Bi may jël réew mi en 2012, il y avait des dizaines de milliers de populations yu génnoon seeni kër à cause des inondations. Tey jii bi ma mettre le plan décennal de lutte contre les inondations, au bout de 4 ans, on a réglé ce problème.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais. Seen cuune, seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal.
Ñu ngi dégg naan problème de 15 milliards, ñun gisuñu dara, mais ñu dimbale ñu rek ndox mi dañ, ndax heure yi ñuy jóg ak suñuy njaboot di liggéey yi dafa métti. Dañuy quitter fii à 5h30, amuñu fu ñuy jaar, ci ay mool la ñuy jaar. Loolu dafa naqari xol. Nañ ñu jàppale. Am na yeneen daam yu dëkk au fond sama koñ ci ginnaaw, 4 heures du matin la ñuy jóg di génn pour dem di ndugg. Seen jëkkër yi retraité na, ñoom ñoo des pour jàppale seen jëkkër yi. Mais lii dafa métti ci xol vraiment. Nañu ministre jàppale, Macky Sall waxal ci ñun, suñu xol tàng na trop te métti na.
Kër Massar bokk na ci secteur yu gën a mag ci Dakar, ba pare bu ñëw di inondé nii. Mais lii dafa metti parce que am na tey dégâts matériel, am na ñoo xamante ne saa yi boo duggee seen kër yi dara desatu fa, surtout ñun ñi nga xamante dañoo yor ay boutique, daf metti quoi. Mais nag état bi, wax dëgg Yàlla moom liggéeyuñu, day waxante dëgg, parce que milliards yi ñuy dégg nii yëpp ci mbënd mi ba pare saa waaye tey mbënd mi ñëw gën a metti bu daaw. Milliards yi fu mu jaar tamit bu ñu di tuur lëndëm, nañu gëm looloo xamante ne mën na ne buñ mënul nañ ne mënuñu.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais. Seen cuune, seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal.